Ku xam ni ku xam président Bougane xam ni ragalul, ku xam président Bougane.
Cheikh, tel ko trépied bi gaaw. Bougane Gueye Dany mi ngi noonu di waaj a génn. Donc voilà, ñu gis ñu bëree ñu ngi ñëw di ko soutenir, di ko jàppal tànk. Ñu nemmeeku ci ñu bëree bëri nga xamante ni moom mooy le grand Baye. Voilà, ñu ngi noonu, gis nga porte baa ngi noonu di commencer di fees nag quand même. Donc mën nañu xalaat d'un moment à l'autre ki nga xamante ni moom mooy Bougane Gueye Dany dafay génn jubali fële nga xamante ni moom mooy cybercriminalité, ndax dafay def comme li ñu jàpp ni tradition la, moom mooy def tout blanc, jàllaabi wala et cetera, parce que on se rappelle Ousmane Sonko, ki nga xamante ni moom mooy Mame Mbaye Niang, bu mu ko convoqué dafa defoon tout blanc. Ndax Bougane Gueye Dany également loolu lay def? Loolu yëpp dañ koy xam léegi léegi, du yàgg. En tout cas ñu ngi taxaw di xaar, di taaxirlu. Voilà, moom la ñuy xaar noonu. Bougane Gueye Dany mi ngi noonu di waaj a génn, génnagul. Donc ñu ngi taxaw di xaar ba léegi. Donc 9h la ñu ko convoqué woon, donc presque 10 heures jot na. Donc voilà, et moom moo joxe woon d'ailleurs information que ni à partir de 8h30 dina génn. Donc finalement 8h30 romb na te gisaguñu ki nga xamante ni moom mooy Bougane Gueye Dany. Partisans yi ak ñu bëri ci waa Gëm Sa Bopp yi, gis nañ ni fu nekk la ñu jugee. Gis nañ ñu jugee ba Touba, gis nañ ñu jugee ba Pout, ñuy jugee ci banlieue dakaroise bi, fu nekk rek nit jugee na fa di ñëw ngir daal di koy gunge, accompagner. Sécurité baa ngi noonu nag def ay mouvement. Donc mën nañ njort ni Bougane Gueye Dany daanaka léegi mu génn. Taaxalu leen yéen ñuy topp direct bi. Gis nañ nag ay kilifa yoo xamante ni ñëw nañ daal di koy seet si, ku ci mel ne Anta Babacar Ngom, bokk ci coalition bi nga xamante ni mi ngi tudd Sàmm Sa Kàddu, Thierno Bocoum également. Gis ngeen réaction. Voilà, Bougane presque egsi na. Bougane a ngi noonu di waaj a génn. Sécurité baa ngi noonu, sécurité baa ngi noonu di waaj a génn. Donc oto bi ñu taxaw nii, oto bi la Bougane di ñëw. Kan kan. Voilà, ñu ngi yëg ci xibaar ni Bougane Gueye Dany egsi na presque, te ñuy xaar ni yëg ci xibaar ni oto Anta Babacar Ngom lay dugg. Daouda, dégg nañ ni oto Anta Babacar Ngom lay dugg. Bougane egsi na. Bougane lañu dégg ni egsi na, te dégg nañ oto Anta Babacar Ngom lay dugg, moom Bougane Gueye Dany. Bougane Gueye Dany presque dégg nañ ni mi ngi ci ascenseur bi. Donc d'un moment à l'autre dafay egsi. Donc mën nañ xalaat ni oto bi nekk suñu ginnaaw fi lay dugg, moom Bougane Gueye Dany. Voilà. Donc voilà, mbokk internet yi waa Sen Teranga TV, ñu ngi taxaw di xaar ba léegi ki nga xamante ni moom mooy Bougane Gueye Dany. Partisans yi également mi ngi noonu ci ascenseur bi di wàcc. Donc dégg nañ également ci information que ni oto Anta Babacar Ngom lay dugg, moom Bougane Gueye Dany. Donc jigéenam dafay ñëw ànd ak moom ba cybercriminalité, waaye nag xalaat nañu bu ànd ak moom di dugg. Gis nga nag, voilà, tàmmoon nañ nag. Ñi nga xamante ni voilà dañu bëgg a ànd ak Ousmane Sonko nag. Bougane Gueye Dany nag gaare na comme oto bi nga xamante ni moom la gaare bi mu gaare woon keroog bi Ousmane Sonko di wax ak i njiitam fële ca primature. Dafa gaare woon oto. Oto baa ngi ne la, xam naa du ñàkk si kanam sama caméraman dina ko filmer pour la presse. Bougane Gueye Dany dafa gaare oto pour la presse. Mais Daouda.
Jàpp ne bokk na ci l'un des opposants yi gën a radical si nguuru Ousmane Sonko. Ñu mel ni mën a wax ne cité Kër Góor gi ndax nekkul ne dañoo amaat.
Gaar na oto pour presse bi te defoon na lu ni mel si conférence de presse bu ki nga xamante si mooy primature ba Sonko doon dox état des lieux bi, après gaaroon na fa.
Politique la, da nga siy soxla li nga xam ne moo di presse. Naam, fi ñu toll nii dans les normes dañu taxaw taaxiru xaar dans peu de temps.
Image bu baax rek, li des garaaw. Voilà, mi ngi noonu, Bougane Gueye Dany ngi noonu di egsi. Président Bougane Gueye Dany moom la ñuy xaar. D'accord, d'un moment à l'autre dina egsi. Mi ngi noonu, gis nga am na ay mouvement yu bëree bëri ci porte bi. Bu dee
Oto bi ngeen yéeg, oto bu bleu bi, pardon.
Voilà, Bougane Gueye Dany ngi noonu. Bougane Gueye Dany.
Bougane Gueye Dany ngi noonu, mi ngi noonu def chemise bu bleu turquoise la def, chemise bu bleu la def, bleu clair la def. Mi ngi noonu ngeen di gis, mbokk internet du Sen Teranga TV, def li nga xamante ni moom mooy jean bu bleu clair. Bougane Gueye Dany deful tout blanc comme on l'espérait. En tout cas dañu doon foog ni comme ni ma ko waxee, tradition la. Gis ngeen Bougane Gueye Dany mi ngi noonu di wàcc ci porte bi, ndax dafay def déclaration ou pas? En tout cas su fekkee mën nañu. Bougane Gueye Dany téye na sac bi. Daouda, xoolal ma sac bi. Bougane Gueye Dany téye na sac bi. Mais grand, yëkkati sac bi, sac bi loolu la ñuy sac bi.
Yow yaa koy suuf.
Yow doo ragal. Ñun tax a bàyyi suñu liggéey, kenn duñu bàyyi la suñu liggéey sax yow. Ñun xoolal, yow la ñu gëm. Kenn du la laaj, kenn du la jege. Dëgg rek ngay wax, dëgg moo la ñor. Ban dëgg lañ nekk? Dëgg moo ñu ñor.
Grand, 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 s'il vous plaît. Damay wuy ji rek, damay wuy ji rek.
Lan nga njort ni moo waral woote bi?
Mais man sama sac bi pare naa ko, yàgg na pour dem kaso. Ousmane Sonko daf ma koy yombalal rek.
Voilà, mi ngi noonu. Ousmane Sonko nee na, Bougane Gueye Dany nee na Ousmane Sonko daf koy yombalal. Sac baa ngi noonu, sac baa ngi noonu. Am na xëccoo bu méttee métti. Daouda, Daouda, nañu génn, Daouda. Voilà, gis ngeen xëccoo bu bari bi nga xamante ni moom moo am ci porte bi. Donc dañuy jéem a xool li nga xamante ni moom mooy oto bi, ñu jéem a dugg ci biir li nga xamante ni moom mooy ànd ak wala jege bu baax a baax ki nga xamante ni mooy suñu chauffeur. Fan la nekk, mu daal di jege si. Gis ngeen nag, Assane, ñu ngi lay ziar en direct, ngay daal di deux mots rek, s'il te plaît.
Waaw, mais Fall, nañ dem xeexi rek, nañ dem xeexi, nañ dem xeexi, ah.
Mais Assane, lu tax nga jàppee ko xeex?
Parce que ñoo ko xeexoon 2021, ñoo koy xeexaat. Loolu kese la. Dañ koo xeex 2021 ba ñu ñëw ci nguur, ah, ñu ñëw ne dañuy wane ne dañoo am doole. Non, ñoom amuñu doole. Barke Maam Cheikh Fall, amuñu doole. Nañ dem xeexi. Baye Fall yaa ngi fi ba léegi.
Da nga jàpp dafa am lu ci laxas.
Ma ne la Fall, fii xoolal, délit d'opinion, ah, day jeex Sénégal par force. Dañuy wax li ñu bëgg a wax ci ay teggin nag. Bu ñu eggee ba ñu ba dem ci beneen position, du baax ci ñoom de, parce que xam nañu leen fii, ragal amu fi de.
Mais woote bu bari fan yi, noo ko gisee woote?
Non, nañu dem rek, nañ dem ba fële, nañ dem, nañ dem, parce que dafa am lu ko waral. Ku toog ci nen, ah, da ngay am nooy taxawee, te ñun tooguñu ci nen, parce que ñun kenn tënkuñu. Mais ci ay teggin nag, parce que bu ñu demee ba egg ci xorom si, ñoom boo moytul dinañ gedd seen dund. Lu leer laay wax, te duñu dellu ginnaaw. Xajal ma ma.
D'accord, Assane Diouf moom moo neenu nee na nag bu ñu demee ba egg ci, ba war a egg ci xorom si, dañuy egg ci xorom bi. Voilà, ñu continuer, mbokk internet yi, ñu jël li nga xamante ni moom mooy convoi bi. Ki nga xamante ni moom mooy Bougane Gueye Dany, moom moo ngi noonu di waaj a ñëw ak li nga xamante ni moom mooy convoi bi. Donc ñun nag dañuy xaar ànd ak ñoom, gunge ko wala sax topp ko ba fi nga xamante ni moom mooy cybercriminalité. Donc lu ci mënte am, mbokk internet yu Sen Teranga TV, di ngeen leen ko daal di jëgtal. Waaye nag ñu daal di jege. Mais yaay booy, yaay booy, loo si dolli?
Bee dafa fees ah.
Yaay booy, loo si dolli?
Gunge ko rek.
Da ngay dem ba si
Dafa maa la ko wax. Gunge ko mu dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, mu dëkk nu dëkk bu njaboot a wax néeg yu bari.
Mais yaay booy, gis nañ Bougane yor sac.
Dama ni préparé nañ pour lépp, dem ñëw ci jàmm, mbaa toog fa rek ba lu ñu am jël.
Waaw, d'accord, suñu chauffeur baa ngi.